Ousmane Sonko du njiitu réewu Sénégal. Président Macky Sall mooy suñu njiit. Mais dafa mel ni jamono ji Ousmane Sonko mooy président, président Macky Sall mooy opposant bi. Benn nit bu génnee wax, arsenal étatique bi yëpp génn, nga gis Mimi Touré, ndeysaan, suñu yaay jooju dama ko yërëm sax, ndeysaan, ñu yëkkati ko mu ànd ak délégation cëfër cëfër yi, ànd ak waa benn bokk yaakaar, ñu def saal ba fees del ngir tontu benn nit mu Ousmane Sonko.
Ak paa bi bu ko fàtte.
Est-ce que comprendre
nga xam ne du ma sax toog boobu itam.
Ban paa ngay wax noonu? Xam nga ko, man ñooñu dama leen yërëm. Mais je parle tey ji ci li may wax mooy, booy xool tey ji Ousmane Sonko li muy opposé wu président Macky Sall, xamul layam layam. Li mu xam mooy rapport de force. Xoole ñi maslaak ñoom rek, Karim Wade fu mu mujjee du dowaa Qatar lañ ko yóbbu. Khalifa Sall bi doon maslaak moom fu mu mujj? Ñu jiñ ko xaw ma ceeb ak dugub ba xaw ma nangam. Mais dugal ko ci kaso bi. Ousmane Sonko.
Kenn du ma ko def.
Ousmane Sonko wax du Karim Wade. Ousmane Sonko du Khalifa Sall. Ousmane Sonko a compris le jeu du président Macky Sall te xam na ne rapport de force la xam. Léegi nag moom la ñuy jiñ ne dafa day woote violence, day woote nangam. Waaye ki jalgati yoon nag, ki jalgati yoon nag, ki jël baatu askan wi nga xamante ne moom moo war a exprimer wu, mu ne ñii ñooy bokk, ñii duñu bokk, loolu du violence?
Rëy.
Loolu la ñuy wax résistance nag. Li Ousmane Sonko di woote mooy résistance, te résistance c'est un droit, parce que kenn du nangu ñu oppression baaxul, kenn du jël askan noot leen, kenn du jël ne opposition bi da nga koy réduire jusqu'à son plus simple expression, da ngay tënk opposition ba kenn du wax. Loolu démocratie. Bi Macky faloo ba léegi ñaata marche lañ fi tere?
Bëri na.
Bëri na. Keroog dama dégg Cheikh président de la République mu ne maanaam li mu mébét Sénégal pareegul.
Kon kooku donc am na loo xam ne xel mi mu ngi koy njort ba léegi.
Ah non, jarul njort, mais loolu lay wane day laaj troisième mandat.
Nga yaakaar loolu dina doon lu jàll?
Waa, xam nga moo tax nag loolu violence la. Président de la République moo toog Sénégal yëpp di ko dégg ne nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Waaw, maa ngi ak sama premier mandat bu 7 ans bi, ndax loolu la ko constitution may, bu 5 ans moo ko fi dese. Président Macky Sall moo wax loolu. Wala dañu bëgg wax ne kàddu njiitu réew du lenn, tekkiwul dara. Il faut pas brûler ce pays. Bu ñu taal réew mi te nag duñu gis lenn lu dul opposition bi, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, jàppal bàyyi Ousmane Sonko, wax ne wax nan laa nangam ak nangam. Ousmane Sonko mooy opposant boo xamante ne chaque jour ñu saaga ko, chaque jour ñu wax ci moom. Même temps jamono yi mu toogee di liggéey Ziguinchor, mais jëkk bi kenn waxul. Il a fallu ñu def seen njombe, Ousmane Sonko génn wax, coow li na kur. C'est son rôle, il est dans.